D'abord maa ngi lay gërëm ci laaj bi. Am na ñu ne Moustapha Diakhaté daf ne nañ annulé màggalu Touba.
Waaw, loolu de
Xam nga da ngaa yaru rek di wër wax, di wër wax ji, waaye mën ngaa dem directement. Nit du la wan fu ma ko bind ne nañ annulé màggalu Touba. Nit du la wax, du la tegal wax ju ma ko wax. Kon ñi ne dama ne nañ annulé màggalu Touba, waxuñu dëgg, fen nañ. Ñi ko gëm, gëm nañu fen. Ñi ma ci xas, gëm nañu fen ba tax ñu xas ma. Baal naa leen ñoom ñëpp nag. Xam nga lan laa wax?
Waay.
Dama ne coronavirus mi tee nit ñi dem Makka te muy farata, war naa mën a tax ñu bàyyi màggal ak cant. Lii laa waxoon, ma dolli ci leneen. Coronavirus mi tee nit ñi dem Makka mi farata, war naa mën a tax ñu bàyyi tabaski, gàmm, màggal ak cant. Lii laa wax, waxuma leneen. Xam nga loolu fu ma ko tër? Ay julli lañ nag, defe naa ba léegi ñu ëpp Sénégal 95%. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne fu mbas ne bu fa kenn dem, fu mbas ne bu fa kenn jóge. Xam nga loolu lan lay tekki? Bu mbas amee, nit ñi nañuy wàññi seenu dox ak seenu ndaje. Waxuma leneen.
Donc man seet naa fu bëri en tout cas ci wax yi ci site yi, mais gisuma wax bi directement.
Amul.
De toute façon gis naa ñu bind ko ci site yi.
Amul.
Ma ne woon ma dinaa la ci laaj position.
Dama ne Bu la man damay bind, man bindkat laa ak di wax. Doo gis fu ma ko bind ne nañ annulé màggalu Tuuba. Doo gis fu ma waxee ne nañ annulé màggalu Tuuba. Ku dégg ci say wax nag yooyu yaa ko dégg. Kon ñooñu moom baal naa leen. Baal naa leen bu baax a baax a baax. Damaa xam ne seenum xel a toll foofu rek. Xam nga nag nit day tey, gis nga tey dañuy wax ne daa baax ci ndox mi, ci nit la gën. Suñ nee la diw nee na, nañ la woon fi mu ko waxee wala ñu dégtal la fi mu ko waxee. Bala ngaa jël position. Sinon dañ lay da ngay yomba nax. Malheureusement nag xëy na am na ñoo xam ne ba léegi seen maanaam yomb nañoo nax. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fëgg seenum xel bañ mucc ci nax ba bala buñ déggatee wax wala ñoo ko gëm. Ñu vérifier ndax am na amut.
Donc nan nga gisee?
Ah, beneen bi ma ci terminé, foofu lay terminé. Damay wax toujours ne yaar yi moom, fen warut kenn, waaye ñaar ñii la gën a war a di ab jàngalekat ak ab journaliste. Jàngalekat buy fen day réeral ki muy jàngal. Journaliste buy fen day sànq ki koy déglu ak ki koy bind. Ci mbir moom li ma wax mooy li ma wax sànq. Ku ca dégg nag la nga ci bëgg a dégg, sa affaire bopp la, man du sama affaire.
Donc
Gis nga Magal Tuubaa, kenn rek ko mën a annuler, muy sëñ ma. Xamal tax? Constitution de la République du Sénégal mayut sax président bi mu dàq màggal.
Ah.
Constitution de la République du Sénégal mayut sax président bi mu dindi, mu dàq màggal. Soo demee bu la neexee mën ngaa dem ci ko article 24 lay doon wala article 8 de la constitution du Sénégal, fi ñu bind les religions et les communautés. Les religions sont autonomes de l'État, sont libérées de toute domination de l'État pour seeni activité.
Seen activité.
Maintenant dafa am benn premier ministre bu nekk Norvège, bu nekk Nouvelle-Zélande. Dafa am loo xam ne kilifa yëpp, moo waxee kilifa nag, kilifa politique, kilifa aada, kilifa cosaan, kilifa dina ñëpp ci dugg ci biir. Daa am nu mu taxawee, noonu la kilifa yi war a taxawee. Benn cas communautaire moo am ci dëkkam, mu confiné réew mépp. Benn cas communautaire. Bis boobu mu defee loolu, Sénégal am na 122 cas communautaire, ñuy fëgg suñu dënn naan affaire baa ngi wàcc. Bi ci des, Maam Thierno Ibra Fati rek, sëñ Touba, ba mbas ñëwee Daaru Muti, daa taal dëkk ba bàyyi ko fa ñu dem sañc ci kóor yi. Te kenn gënu koo jege Sëriñ Touba, kenn gënu koo jege Yàlla. Boo jiitee mbooloo am loo xam ne dafa ñëw mën leen indil musiba, xeex loola daa war a nekk sa yitte.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.